Nan ngay xamee jigéen buy def semblant? Wax naa la, xale bu jigéen mën na def semblant 10 at, te yow dangay foone noonu la mos a mel. Buñ la laajee, dangay naan nii laa ko xamee, nii la mos a mel. Alors day def semblant. Tey jii dinaa la won xale bu jigéen buy def semblant, nan nga koy xamee. Jigéen mën na sëy ak yow, di la toog ak yow, di la muñal, am ak yow ay doom, ñeenti doom wala juróomi doom, te lépp day def semblant. Li tax muy def semblant? Parce que amul choix, daa am lu mu soxla rekk. Jour bu mu gisee li mu bëgg, même bu la doon jox poson sax, dina la ko jox pour mën rekk dem wuti li mu soxla. Sa jabar bi nga nekkal, xamoo ko. Bés boo ko génnee pour mu gis ab milliardaire, keroog nga koy xam. Wala ngeen nekk ci resto, benn milliardaire ñëw dugg te ñépp dañ koo ràññee. Defar rekk mel ni xooloo ko. Tuuti rekk nga gis ne ay bëtam mu ngi changé. Dina fàtte ne comme nekkul ak yow, bët yi nga xamante ni mosula ko xool, moom lay ubbi di xool kooku. Bët yi nga xamante ni day naan: "Oh, kii de, kii laa doon wër, kii laa bëgg." Bët yi nga xamante ne dina naan: "Oh, ay kii bu ma ko amoon." Te bu leen jegesee ci seen wet pour joxe loxo pour nuyu, di nga am lu la metti, parce que say jabar dina ko jox loxo yoo xamante ni da koy nuyu, commencé di yëngal yaramam, di ree. Ci biir xolam day bëgg yow nga puus fële, nga génn foofu dem ba mu dugg ci ay poosu, dugg ci poosu milliardaire bi. Li may wax nii, nekkuma di inventé ay wax, loolu moo fi am. Premier signe: xale bu jigéen bu teg bëtam ci yëfi jàmbur, di xool lépp lu am ci yëfi jàmbur yi. Sa jabar tàmbale di la naan: "Hey, suñu dëkkandoo yi de, jëkkër ji jënd na oto, jënd na oto bu rafet." Léegi jabar ji commencé di rëy rëylu ci kaw nag, mel ni oto lu rëy la. Mu ngi lay wax yu bon ci dëkkandoo yi, te yow jëkkëram mënoo ko sax jëndal vélo bu gën a yomb. Dina la nettali ne suñu dëkkandoo bi, jëkkër ji bu tukkee rekk, góor yi dañuy dugg kër gi, kër gi di génn, góor yi di dugg di génn rekk lay def. Te jëkkëram bu fi nekkulee da koy tromper. Li tax muy wax lu bon ci dëkkandoo bi, parce que moom ci sama wàllu boppam dafa bëggoon oto. Looloo tax muy wax lu bon ci ñoom. Li tax muy naan dëkkandoo bi mu ngi tromper jëkkëram, parce que moom dafa am envie pour tromper jëkkëram moom, parce que chaque jour mu ngi lay nettali problème mu jàmbur yi, di nettali, parce que bëgg na ko te moom amu ko. Deuxième signe bi, bu defee dara nga ne ko lii bëgguma ko, bu ko defaat, dina ne waaw waaw waaw, duma ko defaat, te dina ko respecté, dina respecté sa kàddu, du ko defaat. Te jour bu muy mer, foofa lay tàmbalewaat def li nga xamante ni bëggoo ko woon pour mën a tàngal sa xol, mën laa merloo. Par exemple, nga ni ko bul ànd ak jabaru dëkkandoo bi, moom doonul jigéen joo xam ne danga war a ànd ak moom, ndax moom dafa divorcé te dematul ak moom, génnatul ak dëkkandoo bi. Mais bés bu la boo meree, dina dem këram, dina fa toog, dina fotoog moom, def ko ci statut pour nga mën koo gis. Loolu yépp pour mer loola la. Lii mooy deuxième signe: jigéen buy def semblant di wone ne mu ngeek yow te nekkul ak yow. Troisième signe, day koy diisal pour mu ñëw rekk taxaw jéggalu la, day diis ci moom. Dina def tout pour bañ a def li nga xamante ni dalay merloo, waaye bés bu ko defee, pour mu ñëw jéggalu la dina diis ci moom. Am naa yu bari yu ma doon wax, mais dama koy yemale fii, ndax xam naa ne du ngeen seetaan sama vidéo yi nga xamante ni dafa gudd, te vidéo yu bari yi gudd yi dafa riche ci biir.